Boobu ima kii Oustaz Oumar Sall, bala may jàll si moom, damay def benn flash rek, comme dama jugoon tey te doomu aadama yi dañoo war a am sutura. Sutura dafa baax ci nit. Am na yu may gis, man day rafetluwuma ko, man rafetluwuma ko, ndax man mënumaa comprendre. Ñëwaguma sax si goro yi, goro yi dinaa ñëw ci ñoom. Mënumaa comprendre cas bu mel ni fi may joxe exemple ci cas Umaro. Damay joxe exemple rek ndax yéen ñëpp gisandoo ngeen ko. Am na ñeneen, mun naa tudd seen tur, mais ma njëkke foofu. Sëy yi ñuy jël si teg si internet bi, pour lan la? Ba pare ku ci wax danga naan damaa woo yaayu diw, damaa woo papa diw. Dama ni jigéen ñi defaraat leen seen toogaay. Am na yu nga xam ne rafetul. Yow Ayo Balde, dama lay lancer appel, di am benn yóbbante bu ma la yóbbante. Dëgg la, seen sëy yéen a ko gisante woon, bëgg ko sëyante, waaye dafa am la nga xam ne rafetul. Yàq der rafetul. Gis nga yow boo taxawee tey, dégg naa la, damay def flash rek, nga ne yow musoo xam ni Omaro yorul, ay nelawam doyul. Loolu boo ko waxee, waxoo lu am. Yow nga ne da nga bëgg a sëy te Yàlla tax, te Omaro nee na fekk na la Yàlla def nga am njaboot, xoolul loolu mu ñëw takk la, may la lam la may. Boo demee ba nga xam ne yow bëggatoo sëy ba, jarul woo média yi wala internet yi naan ñëw leen ma wax leen lu ma jote ak diw, ñëw leen damaa bëgg a tas, wax leen diw mu may ma sama baat. Loolu jigéen ju baax du sëyee noonu. Gis nga jigéen booy sëy da ngay muñ. Wax nga sa biir wax nga ne yow sa goro bu jigéen moo la woo yàq deru Omaro, moo tax yow tamit nga ne da ngay tas. Ayo Balde, loolu dafa yomb de. Xam nga Ayo Balde, fii moom Sénégal la. Bu dee Gambie nag, xëñ na mën nga nax Gambien yi, mën nga ñëw jaar ci kaw Gambien yi, mais fii moom Sénégal la. Fii moom boo waxee wax dañ koy analyser, xool xoolaat ko. Boroom xel yi laay wax de, dañ koy xool xoolaat ko. Yow ba ngay bëggante ak Omaro, ñëwoo woon ci internet bi di wax. Yow yaa taxaw carrément ne dangaa bëgg Omaro. Avant Omaro, da nga njëkk a bëggante ak Mously Niass, surtout Baye Niass bi. Cas boobu ñëpp gis nañ ko ci Sénégal. Yéen ñaar fu ngeen mujj, seen problème mu ngi ci YouTube bi. Boobu tamit ba nga demee ba bëgg kaa bàyyi, fii nga taxaw wax ko wax gu ñaaw gu ne. Loolu tam mu ngi ci YouTube bi, ku dem si YouTube bi di nga ko fa fekk. Nga joteeg moom taxaw fi wax fi Mously Niass, Mously Niass, wax gu ñaaw bu ne nga wax ko ko fi, saaga ndey sa nga saaga ko, surtout Baye Niass boobu digg bëggante woon bàyyante. Te ñoom ñëpp bañ lay bëgg, xooluñu ni am nga doom bu am 18 ans, xooluñu ni am nga doom. Kon yow mën nañ ni xale nga, doo xale. Te jànq yi ne fi, xooluñu jànq yi, xooluñu xale yaru yi, ñu ñëw ba ci yow nga def loolu Mously Niass. Omaro ñëw bëgg la, Sénégal yëpp di gis. Man sax, man soo gisee ma ciy wax, dama gis ni ngay defee baaxul, day yàq deru jigéen ñi, day tax góor ñi ragal jigéen ñi. Dégg nga, Omaro bëgg la, teral la. Yow nga gis Omaro di liggéey ci 2S, am teraangaam, teral la. Yow nga dem ba mu neex la, ñu may la li lay may, may la terrain, nga récupérer oto bi comme ni nga defoon Mously Niass, lekk ko ba mu jeex. Nga retourné taxaw sosal Omaro lu ne weng. Ayo Balde, ku ñëpp tufli nag nga tooy. Dañoo bëgg nga defaraat sa toogaay te xam ni munoo nax nit ñi. Gis nga wane taat yi ngay def ak wane silib ak ay jëkkati ay taat, loolu amalul njëriñ nit ñi, ndax ban nga ak suuf rek, ban nga ak suuf. Boo sanguwul benn fan wala ñaari fan da ngay xeeñ. Ban nga ak suuf, tôt ou tard da ngay jóg fii wuy ji sa borom. Te na rafet. Jigéen loo taaru taaru, taaru bi amul sens. Loo taaru taaru taaru, bis dina ñëw nga màgget wala nga ras wala sa taar googu nit ñi duñ ko gisati. Déjà yow am nga doom bu am 18 ans, xam nga 19 ans, taaru di nga dem léegi di concurrence ak say doom. Kon Ayo Balde, ni nga doxalee jigéen ju baax du ko doxale. Yow loolu kenn warul la cee naw. Internet yi nga xamante ne nag ñu ngi ci internet bi Di jaay seytaane naan yow dan lay soutenir, di la woo naan la Ayo Balde waxal Omaro lan la wax. Yaayu Omaro tamit nga ne moo la woo dem wax ci yow ne la Omaro la mel. Yaay xaw ma moo ko def, xaw ma defu ko de, man moom fekkew. Waaye bu dee yaay yi def nañ loolu, yaay yooyu duñu yaay. Dangay mat yaay. Munoo jur sa doom ba pare nga taxaw di yàq daram. Man loolu munuma koo supporter. Munoo jur sa doom, sonn si moom, nit oo la téléphone di wax sa doom. Gisuma lenn lu nga xamante ni lii woote boobu war na laa dugg saf la ba nga xam ne dangay toog di yàq sa deru doom. Ndax nee nañ yow mal xiyaam yaay dinañ ko woo, xëcc ko ba ci kanamu borom bi, ñu laaj ko nan nga téye woon sa njaboot. Moo tax ñu ne yaay dina am àqu doom, doom dina am àqu yaay, mais toujours dañuy jël bu doom bi rek teg ko. Moo tax nasaraan si xam loolu, gis nga dañuy def kéemte lay kàttan ubbil seen doom yi compte bancaire, sonn ci ñoom, ndax parcours bi bëgguñu ameel àq kenn, ñoom nasaraan si. Boo juree sa doom mu lay teral, nga jot appel, war ngaa mën a xam appel bii, nga ne ko bul ma woowati di ma wax ci sama doom. Sama doom sama doom la, bu neexee sama doom la, bu naqaree sama doom la. Amoo benn rendement pour woo ko di ko wax lenn sa doom, parce que Ayo Balde moo ko wax, moo ne yow yaa ji moo ko woo yàq deru doom ji. Man loolu musuma koo gis lu si doom 2021 bi. Nan ngay woowee nit di yàq sa deru doom, surtout sa noonu doom? Loolu mooy lan? Kii sa noonu doom la, nan nga koy woowee dem di fa yàq sa deru doom? Moom nee na yaay ji moo ne ko génnal ci sëy bi, yaay ji moo ne ko dama lay sauver, génnal ci sëy bi ndax Omaro baaxut. Xam ngeen yaay boobu du exemplaire. Yaay boobu taxul ñu naan yaay. Yaay boobu ba ñuy wax yaay, yaay boobu bokkul, taxul nit di wax. Ndax yaay dangay mat yaay. Sa doom boo ko juree fi nga ko war a juree, lu tax ñu ne yaay moom mu amul remplaçant? Même boo deeyee, sa yaay rek moo la mën a remplacer. Mooy yaay da lay suturaal. Yaay bu demee ba yow day jël sa doomam di ko teg ci marché wala di ko ŋawti ŋawtee, kooku yaay jooju matul yaay. Dañu waxante dëgg, yaay jooju matul yaay. Yaay dangay am sutura sa doom. Waaye yow nan la la nit di woowee téléphone, allo, nga ni allo, ana yow, ana man, nga commencé di yëkkati kaddu yi nga xamante ni ak technologique bi nga xam ne yow sóoraale woo kii daf may piégé, sóoraale woo, ndax ayoo tey teg na lépp, piégé na ko ba mu wax mu teg lépp. Sóoraale woo kii daf may piégé, sóoraale woo man boo ma wooyee wax ma sama doom, dama naa la coupel, ma woo sama doom laaj ko lan ak lan moo xew, lan nga joteeg diw, lan ak lan, lan nga joteeg sa jabar, wax ak moom ba mu leer, ma soog si intervenir ne la dégg naa la, dinaa wax ak moom, sama doom la, bu baaxee sama doom la, bu bonee sama doom la. Mais mënumaa comprendre, dafa yomb daal, dafa am ya nga xam ne dafa yomb. Am na nag yaay yi nga xamante ni dañoo mat seen place. Yaay man ku mel ni man tey sama doom mu ngi Paris, nit du ma ñëw woo naan ma waaw soxna si na nga def sa doom lii, ne dinaa la ne defaral ba mu ronte toog. Sama doom loo ko xam-xam maa ko gën a xam, te doo ma gënal sama doom, ndax yow xaw ma la te day dafa neex tey, bu naqaree da ngay dem, sama doom mooy des. Mais dafa yomb internet bi, heure boo ubbee si internet bi ñu ne yaay bii moo dem yàq deru doom bii, yaay ubbi leen YouTube, ki sëy bii yaay ji moo dem yàq deru doom bii kii. Mais loolu mooy lan? Yaay yi ñoom xanaa dañoo seen xel yi dafa nëxër, wala dañuy bëgg a dof, wala lu leen bëgg a dal quand même, lu leen bëgg a dal. Xanaa boo déggul mbiru internet, dégg nga ko, dégg nga ni internet bii jamono bii ñëpp a ngi naan moytu leen WhatsApp yi. Yow bu la nit oowee cak rek, sa xel war naa dem ci piégé, sa xel war naa dem ci enregistré. Mais dafa ñaaw, ndax am na kàddu ya nga xam ne boo ko yëkkatee wax ko sa doom, donte yaayam nga jéggal na la, mais du denc xolam, parce que dafa am yu nga xam dafa metti. Kon yow yaay Omaro, bu dee ndaw si li mu wax noonu la fa demee, nee na yow yaa ko ko wax ba tax mu dem, moo ko wax de, nuñ waxuñu ko, moo ne yow yaa woo ko woo yàq derul sa doomam, sa doom moo tax mu dem. Bu dee noonu la demee, def nga lu dul yoon, yaay du taxawee taxawaay boobu. Ayo Balde nag, bu dee yow defoon nga ko Musril Ñas, defal ko ñi nga amanteel doom, ñaari nit ñi nga amanteel doom, sa ñaari doom yi, Bu dee li ñuy wax yow dëgg la, yàgg nga koo def, nga ñëw sëy ngaa sëya sëya sëy ba bëgg a génn ci sëy bi. Ndax tamit yéen góori Sénégal da ngeen war a xam leen, du góori Sénégal sa góoru àddina. Booy takk jabar dangaa war a xool bu baax. Jabar du caaxaan. Nit bàyyi leen takk nit ndax wan na ma istilam istilin, wan na ma xottu taatam, wan na ma kanamam, wan na ma weenam, wan na ma lii. Nit booy takk nit dangay xool ki ngay takk kii mooy kan, xool parcours am, xool kii mooy kan. Waaye doo fekk ku def lu ne weng, trahir ay nit, am ay doomam, def dem wër àdduna juróom-ñaar, am sañ-sañ di jël ay poojam ak i taatam di génnee ci ay internet, nga naan yow da nga ñëw di takk kooku. Mais jigéenu sëykat dafa am. Yéen tamit ñaata jigéen ñoo nekk Sénégal gii yiw, jar leen fi ñu leen war a yaree, jàng ba ne ar, muy école muy arxuraan. Boo leen ne toog leen ñu toog, boo leen ne taxawal ñu taxaw. Mais da ngeen leen di teg fee. Yéen daal ku xeesal ba weex juutu leen, wan leen benn xottu taat, ngeen ne acca kii moo ko yor. Ñaata déception la góor ñi di am, jonte jigéen ñi dañ koy am. Da ngay gis Sénégal ku sëy ba mu neex la fi ne la waa man da sëy naa ba pare, waaye xaw ma woon ni mënumaa yor, xaw ma woon ni kii nii la mel, sos benn sos rek bëgg si génn. Parce que moom personnellement buy sëy sax da ngay gis ñëpp di joxe seen avis, ñu ne la sëy bi du yàgg, du yàgg, du yàgg. Da ngay gis ñëpp di ko wax sëy bii du yàgg. Koo dégg mu ne la sëy bii maa la ne du yàgg. Bu Ayo Balde bi ñëpp a ko wax, ñëpp a ne sëy bi du yàgg. Parce que Omaro fi mu dugg la. Omaro en tant que nit ku xam àddina, nit ku am jaar-jaar, nit ku Sénégal naw, war naa dépasser di dugg ci genre catastrophe yi. Yow soo duggee YouTube nga dégg kii li mu def surtout Baye Niass, war ko yàq daram, saaga ko, def ko ñi mu amanteel doom, nga xam mooy kan. Kooku war ngaa xam nooy duggante ak moom. Waaye yéen lii moo baax si yéen, yéen it, ndax da ngeen di bàyyi ñu ngeen war a takk ci réew mii, ñu toog seen wetu ndey yi, am yar ak teggin, du ngeen ko def. Dugg si internet bi seet ko nga xamante ni foo ko gis mu ngi génnee taatam, mu ngi juutu nit ñi, mu ngi génnee, ngeen ne kookoo ko yor. Moo tax genre déception yi rek ngeen di am. Xam nga tey sa ñu bari ñoom Mohamed ñaa amuñu ko, ñoom taw feex amuñu ko, ñoom Pape Diagne amuñu ko, ñoom Pape Gueye amuñu ko, ñoom Babacar Diagne amuñu ko. Te ñooñu ñëpp xam nga leen, yéenay ànd. Ñooñu ñëpp xam nga déception yi dañ koy moytu. Jigéen boo koy takk danga koy xool, danga koy xoolaat, xoolaat ko, xam kii mooy kan, muy man muy keneen nag. Waaye doo fekk jigéen ju nga xam ne jël awraam yi jom dafa xëy mu gontu. Jigéen ju nga xamante ni kii amul jom, jigéen ju nga xamante ni kii amul kersa, amul lenn si àdduna lu nga xam ne am na ko rusukaay. Xam nga ñàkk jom weesuwul nga lekk xaalisu jàmbur ba pare, récupérer ay millions jàmbur, récupérer oto jàmbur, terrain jàmbur. Sa jëkkër ne nga ne sa jëkkër da la ne fotowul ma dugal ko ci internet bi, nga bañ. Xam nga première ñàkk ba dégg sa jëkkër a ngo. Xam nga loolu ay prétexte la. Beneen bi nga ne yow dangaa sa jëkkër dangaa toog sa goro wala ne la waaw kii baaxul, kii bàyyi ko, kii nii, man tam ma xool ba si yàgg, waaw yaa ngi understand, ma xool ba si yàgg mu ne waa lii lu mu doon nii, ah ma ne ko téema cee génn, ah ma ne Ayo Balde bu ñu fontoo, xam nañ la bu baax, say jaloore mu ngi ci YouTube bi, yàgg yàgg Musril Ñas sa tubaay Ñas bi raak ngeen fi ba ne saay ak ñi nga amanteel doom. Dafa yomb de, parce que ak nga lekk yow ak say parents, nan ngay récupérer alalu jàmbur, téye ko, lekk ko, nga war a ñëw gisee ak moom, gisee goo ak moom sax, toog fee naan waa damaa woo sama goro mu mer. Yow lu si sa yoon ci ay goro? Goro bu la mere bu la merewul lu sa yoon? Doo sëy sa sëy. Mus nga gis sëy bu ñëpp di ànd? Li yàlla sax ñëpp ànduñoo ak moom. Am nañu gëm ay jaan wala jant, yenent bi ñëpp ànduñoo ak moom. Man mi maa ngi nii di ana sëy di lijjanti kii moom a bëgg a kee bëgguma, wala sëy naan damaa defoon sama jëkkër bu yorul xaalis ak damaa dem ba si biir, mais nga muñ. Mais nu di ñëw di defal sunu baay yi, sunu ndey yi dañoo daj lu ne ba sunu ndey yi jur ñu tey ñu mun a taxaw ñu ne liggéey ndey añu doom dañoo am barke. Fii jabaru ministre yi sax dañuy dem liggéey, seen jëkkër liggéey, ñu liggéey. Boo waxee ñu ne la am nañ natt yu ñuy bokk ak yi ñuy def ya nga xam ne ñoo ko mun a defal suñu bopp. Tey boo amee jëkkër ju mu alal gu mu munti am ci kaw suuf.
Yow du tee alal jooju du la teree dem yëngu ci dara. Loolu Sénégal yëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Ñii ngi Dubaay, ñii ngi dem fu ne, te pourtant seen jëkkër ay ministre wala ñu am alal la ñuy doon. Chaque jour nga gis fi ku jëkkëram dema dema dem ba nekk député, nga perte sa jabar day toog di la muñal. Loolu la tubaab naan pour le meilleur ak pour le pire, mais da lay muñal. Bis bi nga ñàkkee ñu dàq la, bis boobu la sa jabar di la muñal. Ñu naa xoola kii ex maire la wala ex député la, député bu yàgg la wala maire bu yàgg la, xoolal ndeysaan fu mu ne kiyatul, jabaram mooy mujjee dem di def fi commerce ak leneen, di ñëw di def si kër gi. Mais yow nga ne jigéen nga bëgg sëy, bisimilaay saala, nga taxaw naan man day because moom man kay man damaa waaru, sama goro mi wax lii, ma ko damaa joom mi, sama goro bi nii nii. Te nit ñi waxoon loolu am nañ dëgg. Sénégal fii ñëpp a ne woon femme bi sëyul, sëyaa nawut, ñu bëree ko wax. Omaro ba mu siy dugg wala yow sa bopp Omaro, yow war nga kaa xam, dofoo jinne jàpp la, war ngaa xam ni genre jigéen, jigéen bu bëgg àddina, jigéen bu bëgg média, jigéen bu nga xamante ni yow dangaa bëgg moom sa bopp, dëkk bu la neex dem, kooku boo ko naree tënk indi nga coow. Dee leen xool ñi ngeen di takk. Man mënumaa gëm damaa bàyyi góor ndax defalu ma dara, mais bu la defalul dara nga muñ, ah nga muñ. Bu la defalul dara nga muñ, nga muñ. Bu la defalul tey, suba dina la defal. Waaye war ngaa rus sax dugg ci sëy rakantak nga génn di indi ay prétexte. Dama sa yaayam moo ne ma, te yow waxoo wax bu kii de, danga ne yaayam moo ne ma du ma defal, yaayam moo ne ma damay bañ ëllëg nga am problème du la defal. Loolu wax la. Ayo Balde fii mënoo fee nax nit ñi, loolu du prétexte. Yaayu Omaro su waxee loolu nga ne ko mère dégg naa la, mère mu ne la naa, mu ne la xam nga ne ko xam nga lan mooy programme bi, mu ne la déedéet, nga ne ko dégg naa la, maa ko bëgg dugg si, te chaque jour ma dégg ñu ne sëy bi du yàgg, man dinaa ko muñal, mu am ma muñal ko, mu ñàkk ma muñal ko, dinaa ko muñal, ndaxte Sénégal ak internet yëpp ku nekk jug na ne sëy bi du yàgg, du ma sëykat, am naa fi problème ak surtout Baye Niass, kon nag dinaa ko muñ. Waaye li nga wax nii pour yow yaa jël ndam li, jëloo benn ndam nag,